Sifflé na. Quatrième combat de la soirée. Talibé vs Vandam, ñoom ñoo koy bëre. Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Talibé moom moo nu wan ginnaaw, moo ngemul zone li. Vandam moom la nu jàkkaar lool. Mbokk yi, ñaari xale yaay noonu. Ah, lii la la yow. Waaw, Talibé jël na Vandam, Vandam tuur ko, waaye dara amul. Talibé, waaw, Vandam daan na Talibé, Vandam daan na Talibé. Ndeysaan, waaw, Talibé, Vandam daan na la, Vandam daan na Talibé waay. Waaw, xale yi seen combat bi daa gaaw. Ndeysaan, waaw, daan na la, waaw, daan na ko. Vandam daan na Talibé, ndeysaan. Ay ca mbokk yi, nuyu nañ leen fii ci arène nationale, comme li ñu leen ngi nuyoo saa su ne. Journée ménagère yi la nag tey, ñooñu fi woo boole fi xale yu am jom, ay xale yu bari mbooloo tey fii ci arène nationale. Waaye càndum, tey boo gisee ni ma habillé nii, nga xam ne ñu ngi wàcc safar gi fii nag. Waaw, ndindi kër sëñ Fallou Couture moo fi génn. Après naa leen jox numéro bi. Gars yi mi ngi toj safar gi, ñu dem yëngal gësam. Noonu la demee fii ci arène nationale, journée ménagère yi, ñu dem xool mbëri, waxtaan ak ñoom. Waaw, noonu la demee léegi léegi. Bébé Dialy, bébé naa la.
Baye Fall, fay naa la.
Ci loo ne?
Sant Yàlla wér.
Tey lan nga nu indil tey?
Waaw, xanaa ndam rek, incha Allah. Waaw.
Lan lay waa Géejawaay, waa Yëmbal dañ la yónnee yàkkamti.
Waaw, loolu dafa leer de. Waaw.
Adversaire bi, lu tax ñu laaj ko mu ne di nga daj lu métti?
Mu ne?
Nee na di nga daj lu métti, loolu la wax.
Waaw, Yàlla baax na bañ dugg si biir géew gi, incha Allah. Waaw.
Looy wax sa mbokk yi lay xaar ak supporter yi?
Waaw, nañ dalal seen xel rek, te bu si Yàlla te xam ne bu si Yàlla àndee, incha Allahu rabbi, liñ bëgg dama leen koy defal, incha Allah.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, delloo bëggee, alhamdulilah.
Tey lan nga nu indil?
Waaw, ñaan Yàlla may ma ndam rek. Waaw, si kaw gan gi.
Ñu xaar combat bu neex.
Waaw, incha Allah dinañ ko am. Incha Allah rabbi. Waaw, jaajëf te.
Delloo naa la bége bi.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Tey lan lay xaar ci yow?
Ndam. Bëre. Bëre bëre bu rëy li ma xamee daan dem ñibbi.
Sa waay nee na prix bip la.
Ah. Yàlla laa yaakaar de. Bu dee moo Yàlla nag, bu ko neexee mu ne prix bip la. Waaw.
Loo koy wax?
Na dal rek. Na de ko na dal rek. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Kontaan naa.
Ndeysaan, Pape Thiam numéro 2, mu tuddee boppam xale bu am jom, muy Pape Thiam numéro 2, nekk école de lutte Papa Kane Lansane. Waaye Pape Thiam 1 maa ngi ko fiy gis, kooku mooy Bas, moom moo leen yor, ñu waxtaan ak moom. Pape Thiam, bëgg naa la.
Alaaji Fall, ñoo lay delloo bëgge.
Ci loo ne?
Waaye nice, yaa am jàmm.
Tey loo ñu indi?
Waaw, tey lu bees dàq laa indi. Waaw.
Mel ne Géejawaay, Yëmbal dañ la yónnee di la xaar.
Waaw, loolu am na. Waa Géejawaay, waa Yëmbal, waa Alba Tool Baay Birane, sama waa dëkk Mbaja Kaate Mbusa Ndiir, dañ maa yab, dañ maa yónni yàqamti ma, te si kanam tuuti lépp leer, incha Allahu rabbi.
Ñu gis ni moom dañ ko laaj mu ne combat bi du yàgg.
Du yàgg, waaw, moom loolu la foog. Bu dul yàgg moom si man la, si man la dépendre. Man maay diriger, maa war a jàpp, maa war a daan, maay xale, moom na taxaw xaar ma rek, waaw.
Looy wax say supporters ñi lay
Samay supporters nañ toog xaar ma rek. Gis naa ni sonnee si man, def nañ li ñu war a def yëpp, samay kosu def nañ li ñu war a def yëpp. Ins bi man maa si des, Fallou, man maa si des, te léegi ma libéré leen si kanam, incha Allahu rabbi. Waaw, bëgg naa ci yow, Alaaji Fall.
Noonu la demee. Pape Thiam turandoom la indi di rakam. Pape Thiam, bëgg naa la.
Waaw, Baye Fall, moom Fall, delloo naa la bëggee bu baax a baax a baax.
Ñàkk nga de.
Waaw, gis nga ne nekk si état rek, bëgg gars yi jël ma rek ma defal leen bagage. Xam nga mbëri dañoo tapet bërki korog waxoon naa la ko doo doo damay def moodu moodu. Waaw, bàyyi làmb na gars yi ñëw.
Bul def loolu.
Ah, boobu ba léegi maa ngi entraîné kay di xaar combat, mënu ma am combat kay.
Thiandoum, kii dama bëgg nga jëlal ma ko, gars yi dañoo war a ñëw bëre ak moom ndax ndaanaan la, champion la, bokk ci làmb moom Pape Thiam. Mais tey nga indi sa rak, indi sa tooma, naka nga ko waajal?
Waaw, mooy li ñuy wax rek, mooy nit ki moom gaan loo ko xam-xam-xam du tee moo la gën a xam boppam. Nee naa ko teeyal, boo teeyee amul koo mënul daan. Di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam lu seddu guy, ndax li mu daj école moo gën a métti lu koy xaar si digg géew bi. Lamb moom ku la gën a teey moo la ko dàq, moo la ko mën. Nee naa ko boo teeyee, waxuma kii sax, ku raw kii war nga koo mën a daan. Di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam. Booy bu yaru la, booy bu nangool ay grand frère am la, booy bu joxe cër la. Ñun nag xam nga moo tax ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw defal ko teew. Dañ koy ñaanal suñu borom defal ko ndam lu seddu guy ta gaaw. Di la ziar nag bàyyi mbeen bu baax a baax a baax. Di wax ne nag mbëri bu ñëwul Fallou damay dagg bee dem de. Waaw, dañoo war a ñëw gaan. Waaw, yaa ma gën a xam. Gars yi ñëw leen ñu bëree.
Instant yi nii maa ngi sant Yàlla bu wér a wér. Ubbil naa sama porte promoteur yëpp, képp ku bëgg sama combat xam nga fi ngay jaay. Ménagère bi Matar Ndiaye ak Iba, boo fa jaaree sama combat day yomb. Instant yi nii ba ñu ma dara, ku ñëw ma bëre, ndax samay supporter ñoo bëgg ma bëre waat, te incha Allahu rabbi dinaa leen delloo loolu. Di waajal nag benn mbër bu bees ñu koy wax Pakala, champion bi. Waaw, yow bu dul dara nandoon nga ko, mais daa nekkoon si ay séance, mais suñu borom dafa daan na ko jàpp bu baax a baax a baax a baax. Déwén nag moom laa bëgg indi ko bu soobee Yàlla. Jaajëf.
Looy wax?
Waaw, dañ ma xaar rek ma ñëw incha Allah, mooy loolu rek. Sëñ Fallou Mbacké ma ñëw yëngal bu baax. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm nag, di ñaanal axlu làmb tamit. Waaw, di wax gars yi tam nañ jël champion Pape Thiam, ndaanaan la. Bu leen fàtte def na lu nekk si làmb, xam nga amaana ay tolof tolof moo ñëw, mais Yàlla motale na lépp incha Allah te day baax. Te bu ñëwaatee ñu xam ne ñëw na, ndaanaan la, nañ ko bàyyi xel bu baax. Waaw, di ñaan jàmm yàgg Sénégal nag. Waaw, afiya.
Noonu xale bi Brice, bëgg naa la.
Waaw Fallou, ziar naa la Fallou Mbacke, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waaye doom yaay.
Ci loo ne?
Waaw, maa ngi ni sant Yàlla lu baax a baax rek.
Mais depuis sa sortie bu mujj ba léegi gisuñu la, ci lan nga ne?
Waaw, nekkoon si ay defaraat rek, ay réglage yu ndaw a ndaw, mais lépp sëñ Fallou quoi, defar naa lépp sa turandoo. Waaw, defar naa lépp, mooy loolu. Waaw, gars yi maa ngi leen di déglu nag instant yii nii. Waaw kay.
Looy wax gars yi?
Waaw, naan gars yi nañ ma jël, gars yi nañ ma jël Fallou. Lan la ñuy daw avance bi? Waaw, xale boobu màgg na. Waaw kay, sama première, sama deuxième sortie rek gis nañ ne xale bi màgg na, te deuxième sortie bi lay gën a garaaw. Gars yi nañ ma jël, ay ñoom bombal nañ ma jël. Waaw kay, gars yi fi lappi lappi Siteu bu Siteu si Siteu booy Siteu bu ànd man ak moom làmb la. Waaw kay, booy Siteu bu Papa Siteu man ak moom ñoo ngi doon dox suñu combat, mu jékki-jékki daw avance bi. Kan la dem jël? Mu dem jël booy plateau, ñàkk combat boobu. Mais déggoo ma de, déggoo ma lu muy daw daw di wiiri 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 jaari ndaar yi. Billaay wallaay taala Fallou, bégg naa si yow, wiiri wiiri jaari ndaar yi.
Doolu bëgg bu jaam.
Looy bandi bandul nii di aj dënn adversaire bi?
Man maay bande, man la doomu Caaroy bi ak Géejawaay bi, doomu ñaari gox yi.
Ana mafia?
Mafia bi ñoo ngi ne toog, ñoo toog ne le mafia ngi ne le gesul.
Waaw, gars yi lu ñuy xaar?
Gars yi mooy loolu, ñëw confirmer rek, daa am si luñ jóge.
Sa waay nee na prix bi.
Non, day xaañu rek. Waaw, ñun écurie Balla Gaye lañ jógee, dañ ñoo tàggat. Ànd ak sama doom yaay ay ñoom la yor ak yooyu. Ñuy daj, waaw, ànd ak man ñuy daj lu tar.
Ayca la jël, bëgg naa la.
Waaw, maa lay fay.
Ngeen waajalee xale bi?
Waaw, waaj ni ñu daan waajee combat yëpp, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Gis naa ne lim liggéey daal bu ko appliqué si géew gi, waaw, bu boobaa duñ fi yàgg. Yàlla na Yàlla ànd ak ñun rek. Waaw, may ko ndam lu seddu guy.
Mais tey balaa ñuy dem, ñu gis Fils de Balla sortie bi mu def tey, Lat Dior en tant que mbër nekk école de Balla Gaye, naka lay réactionné ci sortie boobu?
Waaw, maanaam tolluwaayam la quoi, mais loolu mënoon na ñaax, ndax lu mu di am nañ ko waxtaanee suñu biir rek. Adduna ñëppay am problème, mais problème bu ñëwee bu ñu nangu di weer suñu bopp quoi. Mbër Géejawaay, comme li ma leen waxoon rek, bu ñu nangu di weer suñu bopp, nañ koy rafetal saa su ne. Mënoon na bàyyi ba affaire yi jàll mu dem kër Balla Gaye 2, lu tax ñëwoo ñu lekk ko ci suuf. Maanaam amaana lu am na lu ko tënk ba ñëwul. Waaw, mais tamit tolluwaayam la rek moom la waxee. Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu Géejawaay jàmm ju bëri sax.
Foo toll yow?
Waaw, man maa ngi nii di liggéey samay liggéey rek.
Dafa ko
gars yi. Waaw, combat yi comme gars yi rek, gars yi dañuy boycotté fu nooy rek la ñuy wër. Waaw. Waaw, kontaan naa trop. Jaajëf.
Ngi nii, kii mooy Pape Thiam numéro 1, moom la Papa Thiam 2 tuddee boppam. Papa Thiam 2 moom la xale bi di bëree tuddee boppam. Pape Thiam.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax gaynde.
Tey nga ñëw en tant que sa rakk, tey naka ngeen waajee bis?
Waaw, tey damaa ñëw sama ñaari rak. Ton Siteu sama doom la, Pape Thiam Junior tamit xam nga sama njaboot la bokk. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla rek ndam bu sedd guy daal, waaw.
Kon tey bis bi ñaari mbër nga ci indi, ñaari mbër yi mu mel ne da ngay laaj 6 points.
Ak Papa Ndiago.
Waaw, 9 points ngay xaar.
Waaw, gis nga 9 points laay xaar.
Est-ce que yomb na?
Waaw, yombul, mais liggéey nañ lu ñu ko war a may daal. Am nañ ci rafet njort bu baax ne Yàlla dinañu ko defal.
Pape Thiam ci lu mu ne gëj nañ koo gis.
Waaw, maa ngi sama ruq rek nekk sama liggéey, mais incha Allahu rabi léegi rek ma ñëwaat. Waaw.
Naa ci.
Ma kontaan ci yow.
Ana gone tey ay bu mag boobu noonu?
Waaw, ñu ngi ci nekk ci wàccaay bi rek.
Fu ñu toll?
Ren dañoo jëg bëgg a jëlaat pot bi rek comme dab.
Président supporter yi.
Waaw, loolu am na, loolu la Yàlla def. Waaw.
Ñu nekkoon champion zonal daaw.
Ambition xam nga lan la, jël départemental. Waaw, loolu mooy sama ambition.
Ñoo ciy woo?
Ah.
Ñoo ciy woo?
Maa ngi ci woo bépp autorité Guédiawaye. Képp supporters yi ñëpp maa ngi leen ci woo. Waaw, ñëpp. Bàyyiwuma la sax yow. Ndax yow mii kenn kenn mënu la ci. Kontaan ci yow bu baax.
Ndeysaan, cinquième combat de la soirée. Journée manager yi. Ton Siteu ak Fils de BM. Ton Siteu moom la ñu jàkkaarlool. Fils de BM moom moo nu won ginnaaw. Ndeysaan. Ñaari xale yaay noonu.
Ton Siteu ak Fils de BM. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ton Siteu ak Fils de BM, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Ton Siteu moom la ñu jàkkaar lool, Fils de BM moom moo nu wan ginnaaw. Fils de BM moo xaw a sut tuuti nag. Ndeysaan Ton Siteu, Fils de BM, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Lii la la yow, xale bi cokkaas na ko de, tooñ na ko ndax day fay wala. Ton Siteu jël na tànk bi génnaat waaye gëmu ko. Ñoom ñaar ñiy xeex, dóoral ma dóor, laay lay la laaw. Ñaari xale yaa ngi xeex, dóoral ma dóor. Ton Siteu, Fils de BM. Waaye Ton Siteu nu muy xeexee nii? Ton Siteu jëlaat na tànk bi, daa bàyyi. Ton Siteu, Fils de BM. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Ton Siteu, Fils de BM. Fils de BM dóor na Ton Siteu. Ndeysaan Ton Siteu, Fils de BM. Abu ñu ngi lay siyaar bu baax. Ton Siteu, Fils de BM. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Fils de BM ak Ton Siteu, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ton Siteu, Fils de BM. Ton Siteu, Fils de BM, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ton Siteu, Fils de BM, ñaari xale yi ñu ngi noonu ci biir géew bi. Ndeysaan Fils de BM mi ngi rokkos rokkos yi sew ci suuf, waaye Ton Siteu yi jàpp rek di ko déglu. Ñoom ñaar cey Siteu moo bëri tur de, bëri turandoo lu ne ngay dégg ay Ton Siteu ak Papa Siteu ak Petit Siteu ak lépp lu mu bëgg a liggéey nii yow. Ton Siteu am na lu mu bëgg a liggéey de. Ah, Ton Siteu, Fils de BM mi ngi rokos, Fils de BM mi ngi rokos. Ton Siteu ngay fayu, Ton Siteu ngay fayu. Ndeysaan Ton Siteu ngay fayu. Fils de BM ak Ton Siteu, Fils de BM ak Ton Siteu, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Fils de BM ak Ton Siteu. Oh, ñaari xale yi waay, ñoom ñaar ñi ngi xeex, ñi ngi xeex ñoom ñaar. Fils de BM ak Ton Siteu, Fils de BM, Ton Siteu, ñoom ñaar. Ñaari xale yi seen combat metti na te yàgg. Ndeysaan ñu ngi noonu. Lii la la yow, ñoom ñaar ñi ngi xeex, mbaa du ko dóor mu daanu, mbaa du ko dóor mu daanu. Oh, ñaari xale yi seen combat metti na. Waaw waaw. Oh, laay lay la la, lii la la yow. Ardo, oh, Ton Siteu day dem ardo, ñoom ñaar ñëppay dem ardo, ñoom ñaar ñëppay dem ardo. Ñaari xale yi seen combat metti na waay. Oh, ñoom ñaar ñëppay dem ardo. Fils de BM ak Ton Siteu. Oh, ñaari xale yi.
Mais deux combats la am, deux victoires.
Deux combats, deux victoires.
Deux combats la am, deux victoires.
Mais dama gis ci côté xeex bi da nga ko dominer ci xeex. Xeex nga ak moom inde yu metti.
Billaahi wallaahi taala, bu nu jeexoon bëre bi moo ko daanee loxo dem gi ñëm barke alxuraan. Maa ko dàq bëre, xanaa seetaanoo fii suuru combat Forza Fana jël bi ma fi daan. Barke Seydina Mohamed, lam ji gisaguma fi sama morom moo xamante ni mën na maa yem ak yow. Billaahi wallaahi taala.
Foo dëkk yow, Réfane wala Ndereb wala?
Ndereb laa dëkk, Ndereb.
Ah, Ndereb nga dëkk.
Waaw, bee mooy sama turandoo.
Ndundur nga dëkk wala fan?
Ndogo. Waaw, koñu sa Ndereb, maag sa Ndereb ak Kewel 2 ñoo bokk koñ. Mais maa ngi sant yàlla nag. Di sant sama yaay bu baax, sant sama papa. Di sant waa Bawol gépp, di sant sama, gis nga li ma fent tey. Barke Seydina Mohamed, bolok bi ma joxoon ba ma jógee signature bala jeex, billahi wallahi taala. Barke alxuraanu karim. Bii mooy sama deuxième combat, deux victoires, mais maa ngi sant Axma Ngom, barke Seydina Mohamed, xaw ma fayam. Billahi wallahi taala, këram la ma woo, may ma xaalis bu bëri, billahi wallahi taala, jëndal ma bologu bi, barke Seexul Xadim. Moom laa doon bëreel combat bi, Axma Ngom, billahi wallahi. Di sant Omar Sarr, sama papa Baye Ousmane, sama tante Bintu, aw ma seen fay, Pape Ngom. Di sant May su ndaw, May su ndaw maa ngi koy sant bu baax a maam, billahi wallahi taala, jëndu ma lekk, barke maam Seera Fall. Xale bu ndaw laa may jëndu ma lekk. Di sant Khady Diouf, di sant waa Pompé gépp, Bamba Sarr, Bamba Sarr day son ci man, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Ili Sukoy nag, Elimane Sarr sunu coach, sunu village.
Da lay entraînement loo di la jàngal bëre, di la jàngal xeex. Barki Seexul Xadim, li ma bëri lépp moom la. Mais victoire bi ñaaxarañ loo laa ko mooy Axma Ngom. Axma Ngom, waaw, ñaaxarañ.
Combat bi di nga jeexal génn. Moo tax combat bi nee naa la buy neex la moo combat bële passé.
Te moom lamb. Li gën a garaaw ci combat bi mooy xale bi muy bëreel, revanche la ñuy bëre ñoom ñaar.
Moom laa lay wax, revanche ko revanche écurie bokkut ak revanche boo xam ne da nga maa daanoon. Kii revanche écurie am la bëgg a fay moom booy bi Jali 2 ak kële muy bëreel. Mais kële muy bëreel ni mu ko magee noonu la ko ëppee carte mémoire. Ndax booy bi chaque jour ñi mu daan da leen di bàyyi ñu bëree ba viré jot mu viré leen. Mais tey la ñu yokkaat expérience bi, xamal ko ni ko li këlay bëree tey lay confirmer.
Candum, jëlal ma combat bi. Arbitre ngi noonu di waaj a siffler ñoom ñaar, muy diggante Faly bu Grand Dakar, moom la ñu jàkkaar lool. Ki am na mooy Bébé Dialy, moom moo nu woon ginnaaw. Leuz Lamb laa taxawal, sama grand frère, sama doyen, bëgg naa la.
Waaw, di profité rek di nuyu grand Yves. Waaw, borom ndaanaan ndaanaan lay xam. Ndaanaan ndaanaan lay yar. Kon bu jëlee Fallou teg fi, def na li ko war ndax Fallou tërbi no lamb.
Macha Allah.
Waaw.
Arbitre sifflé na mbokk yi, sixième combat de la soirée. Bébé Dialy face à Faly bu Grand Dakar. Ñoom ñaar, journée ménagère yi ñoo nu fi woo tey fii ci arène nationale. Ñaari xale yaa ngi noonu, Bébé Dialy moom moo nu woon ginnaaw. Faly la ñu jàkkaar lool, mais Faly nag màggalu kor kororoj la.
Mais déggal ma màggatu kara kocca bi li muy xalaat. Mais xam-xam lay waxe ne. Ba léegi gisoo li ma la doon wax naa la day ceddowu booy yi. Day bàyyi nga bëree ba pare mu conseillé la. Waaw, te mag noonu lay bëree xale. Mais tey xale bi dañ kaa conseillé parce que daawul bëree nii, xoolal tey li muy bëree.
Waaw, mu mel ne daa taxaw di xaar, bu gisul buntu du dem.
Waaw, parce que tey xeex bi du aw yoon parce que xoolal tànk yi ñu jiital.
Bébé Dialy
Waaw, tey xeex bi ku ko forcé mën ngaa juum.
Waaw.
Hop hop hop, man la lambo.
Waaw. Ñoom ñaar, ñaari xale yaa ngi noonu. Bébé Dialy daa am ci lum jógee. Moo tax pour mu ñëw profité combat bi du yomb. Faa mu demee calcul mental dëgg parce que ki muy bëreel tamit ndaanaan la muy Faly.
Fallou keroog muy sotti kenn ku ne buy départ si tànk lay jaar. Mais ku si jaarul si tànk mënoo jot sa morom. Parce que tànk yi ñu tege la.
Macha Allah.
Waaw, mais ku ñemee tànk mën ngaa daw jël, mais ñaari mbëri tànk la.
Macha Allah, ñaari mbëri tànk la ndax Bébé Dialy day dóor tànk, waaye ki nga xam ne moom mooy Faly moom it day dóor tànk. Kon ñaari mbëri tànk la ni ko Leuz Lamb waxee ñaari xale yi.
Xoolal Faly ni muy jaasee garde bi.
Waaw.
Ak garde bi xool ko ni mu koy jégalee nga manteau bi.
Waaw.
Loolu mooy yoon. Waaw, parce que mbër saa yu garde bi normalu da ngay yomba cokkaas. Mais bu garde bi normalé mbër mi du tafal dara. Bu dee xeexkat la du def dara parce que day xam ne am nga garde.
Moo tax Faly gardam normal na.
Waaw, bëree koy jeexal.
Waaye Bébé Dialy ngi wàcc di dire ay tànkam dox jëm ci kaw.
Wax na dëgg, mooy xale.
Ndeysaan.
Te mooy jëli revanche.
Ndeysaan.
Mais Bébé Dialy jox na ko cër nag.
Waaw.
Waaw, Bébé Dialy ngay am noonu moo la woon ginnaaw.
Waaw.
Booy baa ngi décidé.
Moo ngi décidé.
Fallou booy ba décidé na.
Ndeysaan.
Hop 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 hop, Fallou lii dina mel ne ngéntal seen waa.
Mais bu ñu runkum mu jeex.
Arbitre bàyyi leen ña ngay laale.
Bu ñu runkum rek mu jeex la.
Non, bu ne runkum war a wa dem këng waxi mag dem daañ taali ku doon seetaan dem ñibbi.
Ndeysaan.
Hop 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 hop, déggal cokkaas na ko góos.
Ñaar ñu ngi noonu.
Cokkaas na góos tànk Dialy 2.
Bébé Dialy ak ki nga xam ne mooy Faly bu Grand Dakar.
Ba léegi Faly du sànni bal.
Déedéet.
Faly day xaar booy bi bëree mu corriger ko.
Billaay.
Chaque jour noonu lay bëree ak booy parce que moo leen mag.
Mais booy bee ngi ne tekk di ko déglu.
Faly nag ku am jom la.
Waaw, ndaanaan la.
Ke bëree ki xale yombul.
Yombul.
Waaw, si surtout maa ngay def ak expérience.
Ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan ndaanaan lay daan nag doog a nekk ndaanaan kulu fadrin.
Ndaanaan moo tax tey Bébé Dialy combat bi dajee teg ba kanam.
Waaw, Bébé Dialy ngi dox si koom.
Dama ko laaj mu ne damaa war a relancer.
Gis nga ko, oh papa, Faly moytul loolu. Faly moytul booy bi.
Faly ak Bébé
Booy bi jóge na si xeex bu aw yoon waa ji.
Dugal na koy pirikil bu dal.
Pop dugal na gauche droite, mais droite bi bu daloon jàngay jeex. Waaw, ñu lem baasi ku ne ñibbi.
Maa la ko wax de.
Waaw, Faly dootul ñëwaat, ñam na.
Faly bu Grand Dakar.
Waaw, moo tax Dialy 2 boo xamee da koy forcé waat gauche.
Forcé waat gauche, Waaw, mais Dialy mi ngi liir jeu bi nag.
waaw, xool lu fa nekkaat. Waaw, mi ngi liir jeu bi ak garde bi gisoo forcé na ko gauche, booy bi gauche bi neex na de.
Waaw, cokkaas na.
Fi mi ay waay déggal loolu.
Oh, Bébé Dialy.
Booy Faly moytul ma gauche bi, mais Bébé Dialy buy dóor day taxaw jonn te loolu baaxul.
Bébé Dialy waaw daa war a wàcc.
Waaw, Faly bu xamee loolu day bàyyi dóor bi rek daw song ko.
Buy dóor mun na ko sàcc.
Waaw, day xàcc mu dee ne day dóor mu song ko.
Sàcc ko, waaw.
Waaw.
Mais buñ dajee di nga gis combat bu neex.
Waay booy bi ni muy fetale gauche bi neex na de Dialy 2.
Ñu ngi dem ci ga ñoom ñaar.
Waaw, ay moytul remise booy bi dañ koy remise mu toog.
Bébé Dialy ak Faly.
Bébé Dialy xeex bi aw na yoon de.
Jaar na yoon.
Hop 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 hop. Xoolal du sànni ku.
Mais Bébé Dialy écurie bu mag la bàyyi ko muy école de Langsane Langsane koo xamoon ko di champion.
Non, di champion yi booy nag nekk fa ay ñoom booy Caam.
Ndeysaan.
Ay ñoom Iba.
Ndeysaan.
Hop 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 hop, jégal ma Bébé Dialy tànc na ko si saako yi.
Noonu ñoom ñaar.
Waaw. Mais Faly ba léegi mi ngi xalaat.
Bébé Dialy ak Faly bu
Faly Grand Dakar la ngi xalaat, Bébé Dialy ngi xalaat.
Faly mi ngi bëre mais calcul bi moo ëpp.
Faly moytu la jël avertissement.
Ñoom ñaar.
Faly moytu la jël uppercut Faly loolu Waxoon naa Be aw yoon.
Bébé Dialy bi uppercut yi wóorul. Bu dalee du ma neex.
Moytul ma booy bi, booy bi dañ kaa préparé seen kër, ñëpp yi mbër lañ.
Ndeysaan.
Doomi ndaanaan ndaanaan.
Ndaanaan lay doon.
Hop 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 hop, lii neex na ma de.
Bébé Dialy, Faly bu Grand Dakar.
Moo tax bëri xale bu leen ñu yàqal lamb ji.
Ñoom ñaar.
Waay waay, Faly moytul bagaar bi.
Bébé Dialy face à Faly bu Grand Dakar.
Faly moytul bagaar bi, Faly moytul bagaar.
Ñaari xale yaayu noonu, mbaa du dóor mu daanu du jam. Mbaa dóor mu daanu du jam.
Noo yoon Faly. Waaw waaw, bul bëgg jàppante bi.
Arbitre may ñu.
Waaw waaw, Faly jàppante bee koy arrangé, mais Bébé Dialy jàppante arrangé wu ko.
Jàppante nañ ñoom ñaar, Bébé Dialy ak Faly.
Arrangé.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Bébé Dialy dugal na loxoom si biir, fere na bëre bi.
Am na loxo ndeyjooram ci ngemb Faly.
Waaw.
Faly jàppul fenn.
Faly day dem ardo bu moytuwul de, galaaj ba deñ na. Faly moytul booy bi.
Fii fàq mën na fi am.
La sa bisaab.
Fii fàq mën na fi am.
Lu ne mën na fi am fa yow Fallou.
Ndeysaan.
Fallou, xam-xam ngay gis nii.
Waaw.
Mais sa waay bu ni mu taxawee baaxul.
Ndeysaan.
Waaw, taxaw baaxul Faly. Faly booy bi am na doole.
Faly nengeeñ na ko.
Waaw, Faly ndengeeñ na ko, mais booy bi dugal na loxo bi si biir, fere na ko.
Ci biir, waaw.
Waaw, loolooy fere na Faly du ñëw.
Bloqué.
Hop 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 hop.
Mais Faly am na ñaari loxo ci ngemb, bàyyi na benn ba di xeex.
Faly Ngoobu na ko.
Lii la la yow. Oh, Bébé Dialy mi ngi koy dajale. Mi ngi koy dajale, Bébé Dialy mi ngi koy dajale.
Faly moytul loolu.
Lu mën a xew fii?
Faly moytul loolu.
Bébé Dialy ngi koy dajale. Lay lay la.
Waxoon naa la Faly du bëre, day corriger. Maa la xaar ku doog a dóor, looloo gën a garaaw. Hop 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 hop, ñaari mbër yi ñu ngi
Bébé Dialy face à Faly bu Grand Dakar.
Loolu ñu naan góor yi buñ ñamantee xamante. Fi ne nii ñamante nañ, kenn ku ne da ngay yaru.
Xam ne lu sa morom di saf.
Maa la ko wax, bu leen arbitre soññuwul bëre du am.
Li ñaan la mu saf ko ko ma ca ko xam.
Mais moo tax mbër daa war a jàng góos. Ndax boo jàngee góos, boo taseeg bëre kat dul bëre. Xoolal Bébé Dialy fi muy surxal góos bi moo ko arrangé. Mais bis bu rombee góos bi, bis bu rombee avant bara bi, day ñàkk mbërëntaan mi. Xoolal lii, dàq ji na ko, mi ngi si doon saako yi.
Faly système lay bëreeg Bébé Dialy, day dam yee ak moom.
Mbëru corrigé la, mais du mbëru attaqué moom Faly.
Parce que li muy def nii mi ngi nax xale bi di dam yee ak moom.
Ndeysaan, hop hop, xoolal.
Ñaar daw na jël xale bi tëru
ko. Chaque jour uppercut bi la mbër mi fosooraale.
Mais Faly daa bëgg a sàcc xale bi, saa yu demee jël xale bi, xale bi da koy tëru.
Waaw, gis nga ko, ron na ko ñaari uppercut pour mu génn bopp bi mu jàpp.
Faly bu Grand Dakar, ñoom ñaar ñoo nekk ci géew bi ak Bébé Dialy.
Bébé Dialy.
Ndeysaan.
Waaw, Bébé Dialy nga koy puus.
Journée ménagère yi, mais ménagère yi kenn du ñoom la.
Waaw, yow journée ménagère yi dañuy tànn mbër yi gën a poobaru dem boole leen. Fa yow dafoo.
Ndeysaan.
Jaaykatu mango moo lay may mango bu neex.
Lay may mango bu
Moo tax ménagère yi bu ñu ayee foo jaar xeex ba bëri.
Moo tax tey xeex bi bari na, lamb yi neex na.
Xoolal ma lii, ngoobu na ko, moytul ma loolu ñooxoo bi.
Voilà, ñaari xale yi ba léegi ñu ngi ci géew bi, Faly bu Grand Dakar. Bébé Dialy leen jàkkaar lool, Faly moom moo wan ginnaaw.
Bébé Dialy nga koy waaj a kor pour dóor.
Ndeysaan.
Mais chaque jour Faly day wéeru si kawam pour bañ ku dal ko. Moytul droit, moytul gauche Bébé Dialy bi jàpp.
Wóorul.
Ndax bu jàppee day génne benn loxo bi.
Wóorul.
Waaw waaw, moytul ma loolu, gauche bi bu jàppee nga am problème.
Bébé Dialy jàpp na, mais loxo bi mi ngi ci biir, mais loxo bi ne ci biir, est-ce que mën na liggéey?
Gis nga ko
Faly fel na loxo bi, fàqu ko, lii la la yow day jeex wala?
Dialy dafa mën a bëree, wax naa la booy bi ndaanaan la.
Ñoom ñaar def nañu rotation bu neex ñoom ñaar.
Maa la ko wax.
Ndeysaan.
Dafa am doole.
Ndeysaan. Ñoom ñaar def Ndeysaan.
Coach yi wax na ak ñoom. Coach Boy Thiam nee na koy xeexal ak moom. Hop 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 hop.
Mais xale bi ni muy bëree nii nii la faa mu dal, bu dalul munul am li mu bëgg ci Faly, parce que Faly ndaanaanu bërekat la te day dem yee xale bi. Ndeysaan ñoom ñaar.
Arbitre ngay defar saako ya.
Parce que dañoo bëree ba génn làng Mais def nañ rotation bu doy waar.
ndaanaan la de. Hop hop, luy baax na si.
Ci biti ñoom ñaar.
Waaye Daraame bu Thiès mi ndaanaan la de. Babacar Daraame lii mu def bokk na si jeu bi ndax tribune bi dajee ko woon na. Non, Daraame day xalaat.
Xale yi ba léegi ñu ci biir géew bi.
Non, Colina mat na ko. Babacar nee na ma mooy Colina. Hop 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 hop, gars yi jàppante waat nañ.
Ñaar jàppante waat nañ ñaari xale.
Delloo waat nañ bëre ba fa mu ne woon.
Faly bu Grand Dakar ak Bébé Dialy ñoom ñaar.
Maytul Bébé Dialy.
Bébé Dialy am na lu muy tànte, mais bis bu sottee boo deful nang du neex Faly.
Wax Faly day déglu rek. Mais buy ñëw taatu Bébé Dialy ba la Faly gis. Moo tax lu muy def da koy xam.
Bébé Dialy fii zongale amoon na fi yoon.
Waaw, amoon na fi yoon, mais zongale bi boo ko forcé ñu caxabal la nga toog.
Wóorul.
Waaw, da ngay raam ak moom ba tànk yi oyof nga doog koo zongale.
Loolu la bëgg. Bébé Dialy am na lu muy tànte, da koy dóor tànk wala? Oh, ñoom
du looy appel looy def la. Hop hop hop, Bébé Dialy.
Waaw, da koo téléphoné.
Waaw, Bébé Dialy li nga jàng def ko. Soo ko deful bu ko mbër mi defee nga ñàkk ko.
Bu ko defee mu ñàkk ko.
Ndax kii bërentaan la, gis nga fi muy xool.
Ñaar xale bi bëre na. Fii la na ko mu ñëw. Waaw waaw, da koy daan, xale bi daan na ko. Daa mën a bëre ndeysaan. Xale la, nañ ko bàyyi xel.
Hop hop hop, Bébé Dialy doomi ndaanaan la.
Li la saana la ne.
Gañe nañ loolu.
Wala ñoom.
Déggal ma booy yi.
Ñoom Gabar.
Non, ñi ñeexu noo bañ.
Ñoom Papa Thiam.
Hop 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 hop.
Xale bi ndaanaan
la.
Kii day dem.
Xale baa ngi noonu.
Ban Mama Lamine?
Nañ ma jox Mama Lamine ma bëre, ñooy sama adversaire.
Mama Lamine man.
Bu jaxaay. Ñoom ñooy sama adversaire, nañ waxante yàlla, nañ wax ak yàlla rek.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi ci 4 combats.
Ñaata victoire?
3 victoires, benn défaite.
Ren ñaata
Non, déedéet, 5 combats, 3, 4 victoires, benn défaite.
Ren ñaata combat nga bëre?
Ren maa ngi doog a bëri nii. Le 15 août daaw la année balance.
Ok.
Waaw.
Mais jël bi mën nga cee ñëwaat ni nga ko daanee, jël bi daa rëy.
Barki alxuraan. Xam nga man la laa gën a bëgg sama aduna. Ñu naan nit ki dafa mën a bëre. Fall dama dégg dafa mën a bëre.
Daa mën a bëre.
Fall dafa toj mbapat.
Daa toj mbapat maa Waaw.
Te man damaa bëgg loolu. Man damaa bëgg ku mën a bëre.
Daa mën a bëre de. Waaw.
Dama daw mel ne lu koy file dugal sama bopp mu yaakaar damay romb ma rocceeku waat. Seize laa ànd ak moom.
Waaw.
Barki alxuraan.
Donc ko daan ba mu jaaxal.
Laaj ma kii wala nga laaj ma làmb.
Làmb xam na la.
Man booy du ma seen morom.
Ah.
War na yàlla.
Làmb xam na Jali.
Nañ ma jox Mama Lamine ma bëre.
Mama Lamine bu jaxaay.
Nañ ma ko jox ngir yàlla. Mooy sama adversaire.
Mais gis nga ba nga bëree ba léegi da ngaa toog lu yàgg bëre woo, la moo waraloon loolu?
Ah, loolu doon defaru rek, mais pare naa woon bu yàgg. Combat laa mënta woon a am. Ñëw naa fi ay yoon yoon au adversaire. Xëy na nag kii moo gënoon ci man quoi. Te yàlla may na ma si ndam.
Mbokk yi, septième combat de la soirée. Samedi 5 août 2023 fii ci arène nationale. Papa Ndiago ak Thialki, ñoom ñaar ñooy bëre septième combat bi. Ndeysaan, Thialki ak Papa Ndiago. Papa Ndiago moom la nu jàkkaar lool, Thialki moom moo nu wan ginnaaw. Ndeysaan, Papa Ndiago ak Thialki, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ndeysaan, ñaari xale yaay noonu ci digg géew bi. Papa Ndiago ak Thialki. Papa Ndiago ak Thialki, ñoom ñaar ñu ngi léewtoo la yow. Papa Ndiago cokkaas na waaye dalul. Thialki même na Papa Ndiago reculé waat benn pas taxawaat. Ñoom ñaar ñu ngi léewtoo. Papa Ndiago, Thialki, lii la la yow. Yow Thialki maa door Papa Ndiago mu daanu. Papa Ndiago jël na coup. Papa Ndiago, Thialki, ñoom ñaar day jeex. War na ko ndomba. Luy xew, luy xew? Waaw waaw, daan na ko. Oh, Thialki daan na Papa Ndiago. Thialki daan na Papa Ndiago. Waaw waaw, door na ko mu jël coup, mu daw sëkkatal ko, wër ko ndomba, daan ko jël bu leer bu amul benn werante. Ndeysaan, Papa Ndiago daan na Thialki jël bu leer. Ndeysaan, oh, ñaari xale yi. Xale yi daal tey yàggaluñ fi kenn. Jàpp daan loolu la ñuy def. Oh, laay leela laaw. Bëgg naa la.
Waaye ziar, maa lay doole ziar bu baax.
Ci loo ne?
Waaye sant yàlla bu baax a baax.
Tey ñu gis na nga nekk ci combat, mais tey nga teew fi, sa teewaay.
Waaw, lii moom du gulet quoi, ndax moom maanaam ki waral bisi moo ko jar quoi. Waaw, ndax Cheikh nekk na koo xam ne ku baax la, borom baax la, et puis tamit xam nga kon mënul tamit mu xew la ñu loolu ñu teewal ko rek, loolu la waaw.
Mais yaa ngi nekk ci wàccaay combat. Combat bi lan ngay waajal adversaire bi jour?
Waaw, combat bi ñu ngi koy pare ak sunuy mbokk, ñu ngi koy waaj ak ni ñu war comme yeneen combat yi fi jotoon am rek, mais bii de see raw quoi.
Combat la de, combat nga am.
Dañoo war a wane suñu bopp ci jour boobu noonu. Ñoo waa Yëmbal ñu ngi koy préparé ba doy waar, di ñaan yàlla suñu borom yóbbu ñu si defal ñu ndam quoi, loolu la ñuy ñaan daal waaw.
Loo ciy wax say mbokk ak say supporters yi lay seetaan?
Waaw, maa ngi leen di woo rek, di woo autorité Yëmbal yi rek. Waaw, ñu gën ñoo dooleel jàpp te ñun amuñu lu dul sport Yëmbal. Ku ci mel ne Bara Gaye ñu ngi koy woowaat bu baax rek, ak Modou Mbène ak Thierno ak kii ni Thierno Diop quoi, ñu ngi leen di woo. Ak kii nu mu tudd sax, Amadou Sow, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo daal. Borom defal ñu ndam quoi waaw.
Genn bëgg naa la.
Waaw, dellu bëggee. Waaw, man nag ba ma bëree bëri ba léegi maa ngi wus jàmbaar, maa ngi mbaytin orga ba léegi ay combat laay am. Ma musuma bëri daw ma combat, bëgguma combat bu yomb.
Mais xale bi nga am kum jàpp xalab la.
1500 fois maa ko mun. Le 27 soreetul. Mënuguñoo comprendre sax, lamb ji soreetul.
Nee na Baye Daaru bi nga am.
Waaw, man Baye Fall laa, yooyu nañ koy jël ñu teg ne xam nga moom dañ koy nangul Baye Daaroom. Man may taalibe Serigne Gounda Fall. Kon mun nañ la ñoo bokk lépp. Mais cadre lamb la ñuy dox man ak moom, cadre Baye Fall beeg yëpp day xaar. Mais fu ma ko jàpp mu tëdd. Bindal téere.
Nee na lamb ji waa Parcelle ñoo ko tëgg. Ki ñu tuddee drapeau bi Parcelle la dëkk, drapeau bi Parcelle lay delluwaat.
Loolu feeñ na si. Feeñ na si, mais man nag bëru man ni nga may gisee nii li ma yëg bëriwul.
La moo tax nga ne feeñ na ci?
Non, feeñ na si bu baax.
La moo tax nga wax loolu?
Non, am na yoo xam ne tekk wax la. Promoteur bi am na lu bëri loo xam ne xam nga, mais Sëñ Tuubaa amul morom, ñun dara guuxul sëñ maayen. Lamb lañ sekk man ak moom. Le 27 man ak Anaconda.
Fu ma ko téye, bu ma nee ko ni ngay def noonu lay def. Mën nañ gars yi nag mën nañ jël favoriser nit quoi. Lamb dañuy jékki-jékki rek nga daan ñaari combat ñu ne diw. Mais wallahi bu ñu tëjee si géew, yàlla nañu yàlla suturaal, bàyyi ñoog suñu xel ñu ne kana combat si biir géew bi.
Loo koy wax? Mi ngi nii la seetaan.
Non, aw ma dara lu ma koy wax. Damaa kontaan si moom, damaa gis mu yokku poids. Man may wàññi poids, moo tax ma kontaan quoi. Xam nga damaa toll si wàññi poids, moom mu nekk si yokku poids, moo tax ma kontaan si combat bi, na gën a yokk waaw.
Mais ñuy xaar ci yéen combat bu neex yéen ñaar.
Dañuy bëre. Dañuy bëre combat bu neex man ak moom. Nekkul sax ay combat yooyu bëre ay 3 minutes 4 minutes. Xam naa ne man dañuy bëre combat bu neex ndax moom daanaan la. Seetaan naa ay combat, mais bëre mi bëre bëre xale la. Moo xaal la ko tey pour mu dégg. Suñu papa Thierno Diop ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax, moom teggiwul loxoom. Dafa jënd ay bologu billet jox ñu. Xam nga lu ma la Lat Diop directeur LONASE ñu ngi koy woo si combat bi. Serigne Gunda Pape Mama Fall ñu ngi koy woo si combat bi. Gana Kebe Kër Massar doomu yëmbal ñu ngi koy woo bu baax. Di woo bépp autorité yëmbal, doomu Farba, doomu jàmbi réew, gëstu cosaan xandaalu naataange, ñu ngi woo ñëpp. Caaro yëmbal sam-sam ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw suturaal ñu, yàlla may ñu ndom. Noonu la demee.
Ndeysaan doomu Sam-Sam la. Kii mooy Cheikh Bary. Kii mooy Cheikh Bary, xale baa ngi noonu. Ndeysaan gis ngeen ko. Moom moo indi lii. Ndeysaan gis ngeen ko, xale baa ngi noonu. Moom moo indi loolu. Oh. Xale baa ngi noonu. Kooku mooy Cheikh Bary. Fils de Sam-Sam, ma ñëw ma ñëw. Ndeysaan.
Alxuraan aw ma seen fay. Lii ku ko liggéeyal mbapat du la topp arène.
Mais gars yi luy xaar ci yow ci kanam.
Bari de. Ñii tey seen doom rek la ñuy xaar. Maa lay fay.
Mais tey li la topp nii nga war a dugg léegi ci géew bi, lan la ñuy xaar ci yow?
Ñii seen doom rek la ñuy xaar. Te lii loo ci liggéeyal mbapat du la topp arène. Yaa may dégg baax. Tey kii fu ma ko romb dama koy alpili weer. Ndax day liw.
Mais tey ñu gis nga waroon bëri spécial, mais grand combat ngay mujj bëri.
Waaw, loolu la yàlla dëgg. Loolu la yàlla bëgg.
Gars yi ñuy xaar combat bu neex.
Billaay ñu ngi xaar combat bu neex, dañ xeex nañ bëre.
Bëgg naa ci yow.
Noonu la demee.
Non, mooy loolu. Mooy loolu.
Mais tey sa doomu nday moo war a laale nii ci kanam, tey naka ngeen ko waajalee?
Waaw, mais comme niñ ko daan waajee rek, kii di suñ doomu ndey, suñu rakk la. Suñu rakk la. Mu nekk booy boo xamante ne nii, xam nga, booy bu am avenir la ci làmb. Xam nga, nekk nit boo xamante ne nii tamit xëy na làmb xamu ko léegi, mais ci kanam la koy xam. Xam nga, mooy loolu noonu. Waaw, noonu la demee.
Xaar combat bu neex si ñoom.
Waaw, non, mais combat njardeem la, ñoom ñaar dañoo yàgg a bëggante. Ñoom ñaar dañoo yàgg a bëggante. Xëy na moment bii la ci yàlla door li ko door sotal.
Ñu gis ko muy bëre xale bu bari coow, bu bari mbooloo.
Waaw. Kii ci gox bi mu dëkk muy Sam-Sam, biir jàmm gën. Sam-Sam ci jàmm gën la bokk. Booy bi juddoo jàmm gën, yaroo fa, màggee fa, gën dem benn barak. Kon yaakaar naa booy bi jaaxalu ko. Waaw. Combat njarneem la, combat bii nii lu ñu doon waaj lu yàgg la.
Combat bi yaay xaar mu gaaw wala mu yàgg?
Non, combat bi du yàgg. Waaw, benn song la. Waaw.
Jàppante mu jeex.
Non, day jeex, du yàgg.
Bëgg naa ci yow.
Non, kontaan ci yow Mato.
Waa ziar bu wër.
Mais lii lan la?
Waaw, sant rek, sikar mu ñëw moytu rek. Waaw, boo gisee lii tamit ak lamb ji ñu demee la, mais ñii yëpp dañ ko doon feesal. Waaw, lamb ji ak yéex a jot information. Dernier moment, 2 jours si des, ñun ñu da ngeen di bëre, mënuñu si dara. Gaa yëpp mooy loolu. Mais sant yàlla rek, ñu ngi waaj loo xam ne buñ duggee si biir géew bi après nañ xam ne lépp dëgg la. Ñun lu ñuy liggéey du pour ñii sax.
Mais adversaire bi dañ ko laaj mu ne li ko yónni di ko xaar daa bari, li topp ci ginnaawam bu la jàppee benn xëy la.
Non, foog mu xaar ndax dafa daje ku ko gën a pare, ñoo xam ne dañ ñoo sas, amuñu droit def erreur tey. Si kàttanu yàlla bu arbitre sifflé dinañ wax ne kii taxuñoo jóg.
Amateurs yi ñuy xaar combat bu gaaw wala?
Lépp mën na fee am. Waaw, ku lamb lamb la rek da ngay waaw lu mu indi rek, en tout cas daal fekk fi lu fi raw. Waaw, ñu ngi ñaan yàlla, yàlla ànd ak ñun nag si barke Seydina Muhammad. Jaajëf ah.
Soirée wala huitième combat, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, Boy Walo face à Pape Thiam Junior. Pape Thiam Junior nag moom mi ngi nekk écurie Papa Kane. Ndeysaan école bi mu bàyyi ko fa la lamb ndaanaan bi ma taxawal nekk, waaye fa la Marle nekk, fa la Gabar Singh nekk. Ndeysaan mi ngi bëree ak xale nga xam ne mooy Boy Walo, xale bu doy waar la, xale mooy bëree.
Boy Waalo daa jóge si défaite.
Ndeysaan.
Mais jël na combat boo xamante ni na ko liir bu baax parce que booy bi booy Pape Thiam laa tudd rek.
Combat bi amul round d'observation, dañoo pib ñuy xeex.
War ngaa nekk xeexkat.
Ndeysaan.
Waaw, jàppante nañ.
Jàppante nañ ñoom ñaar.
Mais del xool dinañ bëre, dinañ bëre bëre bu neex waa ji.
Ndeysaan.
Eh, Pape Thiam zongale na ko. Zongale na ko, imposé ko, door ko ci suuf, mais Boy Waalo da cee génn.
Boy Waalo nee naa la jël na combat bu mu xamul. Ndax booy bi gis nga ko, xam nga yaa ngi doon wax am na différence de poids.
Waaw.
Gis nga ni mu ko zongalee, da koo forcé zongale bi am ko. Moo tax booy bi mën na sew ba pare am doole. Mais na tey si combat bi parce que Boy Waalo ba léegi am na lu mu bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, parce que zongale bi gis nga ni mu demee. Mais bi muy tuur loxo bi si biir moo tee zongale bi réussir.
Loxo bi ci biir daa génn.
Parce que daa forcé loolu rek pour am leneen. Mais jël woon décision pour daan ko si.
Ndeysaan.
Parce que bi këpp jotee ñoom ñaar ñëpp dañoo teg loxo.
Ñoom ñaar ñëpp àndandoo.
Waaw, parce que loxo ba sa biir moo tax zongale bi du réussir.
Mais Pape Thiam Junior am na loxo gauche bi ci ngemb.
Waaw, Pape Thiam Junior côté bi mu war a jàppee pour bëre amagu ko.
Waaw.
Te pour mu bëre fa ante chance bu rëy la parce que day geddu lu bëri def lu bëri. Te loolu mën na kaa sonal.
Ndeysaan.
Hop hop hop.
Ñoom ñaar ñi ngi bëre, Pape Thiam Junior ak ki nga xamante ne si mooy Boy Waalo.
Boy Waalo kawo.
Ndeysaan.
Bu bagaaree.
Boy Waalo
arrangé, mais bagaar ak njool la assuré wul.
La assuré wul.
Te daa jóge si defet moo tax bagaarul.
Pape Thiam Junior am na loxo ci ngemb gauche bi.
Merci.
Mais Boy Waalo sëgg bu yàgg bi mbaa du ko sonal?
Non, mënu koo sonal parce que mooy ndaama. Bu doon njool mi mooy sëgg.
Waaw.
Njool mi mooy gën a sonn Fallou.
Ndeysaan.
Mais bu dee ndaamali mooy sëgg nda bu rënkumul.
Ndeysaan.
Amul benn problème am.
Ndeysaan, ñoom ñaar Pape Thiam Junior mi ngi rokos ci suuf.
Ba léegi Boy Waalo nga jël loxo bi dugal si biir freiné.
Boy Waalo da ko ndengeñ.
Waaw, da koo freiné.
Ndeysaan.
Mais bu sew bi rek.
Pape Thiam Junior mi ngi dóor. Mais moytul ma dóor yi.
Parce que mooy bu sew bi bu ko jëful da koy sonal.
Da koy sonal.
Gis nga fi mu ko àgg.
Ndeysaan.
Gis nga fi Boy Waalo àgg.
Ñoom ñaar ñi ngi noonu ci diggéew bi.
Pape Thiam moom it dugal na loxoom freiné.
Dugal na loxoom ci biir.
Fa ko bëree bi àgg la.
Ndeysaan.
Mais loxo bee si biir fa saa yu ko dugalee ñàkk.
Saa yu ko dugalee ñàkk parce que loxo bi ci biir du liggéey.
Moo tax tey combat amateur la. Du combat amateur. Combat fans la.
Combat fans club bi la. Pape Thiam da koo bëgg a zongale mais forcé bi mu koy forcé wóorul. Mun na ci am lu ko metti.
Boy Waalo day jeexal.
Ndeysaan, Boy Waalo ngi rokos ci faar yi.
Boy Waalo moytu li Pape Thiam.
Pape Thiam Junior pour forcé.
Ci timis la boo ko dàqee ñëwaat.
Day ñëwaat sa kër.
Bu ko deful du ko am. Parce que fii zongale rek la fi Boy Pape Thiam mën a am.
Mais bu mu forcé zongale bi.
Maa la wax loolu.
Action kenn du ko forcé.
Côté bi nga bëree moom ngay xoole.
Arbitre sifflé na. Ndeysaan. Ñaari xale yi Pape Thiam Junior ak ki nga xam ne moom mooy Boy Waalo. Ndeysaan, ñaari xale yi.
Defal ndànk, waaw waaw.
Ñaari xale yi ñoom ñaar ndeysaan. Bëggee Pape Aline Mbaye. Waaye xale yi arbitre woowaat na leen ci digg géew bi, ki nga xam ne mooy Pape Thiam Junior ak ki nga xam ne mooy Boy Waalo.
Pape Boy Thiam Boy Waalo ñam na jàppante bi.
Waaw, ñoom ñaar liñ naan la mu saf ko mace ko xam.
Waaw waaw.
Ñoom ñaar mosante nañ.
Na tey rek bagaar bi mën naa aw yoon.
Ndeysaan. Jël na ko Boy Waalo, jël na ko, luy xew luy xew, caxabal na ko, xatar bi la wala bot, waaw waaw. Pape Thiam Junior daan na ki nga xam ne mooy Boy Waalo. Caxabal na ko, wéeru ko, daan ko jël bu rëy.
Boy bi daa mën a bëre.
Oh, xale bi Ndaanaan la.
daa mën a bëre. Daa mën a bëre.
Xale yi Papa Kane la saane.
Pape Thiam numéro Pape Thiam numéro koy.
Xale yi 9 points la ñuy. Pape Thiam 2 ñëw na.
Woon naa la Boy Waalo jël na boy bi mais xamu ko.
Fa mu bàyyi ko fa la marle ne.
Xoolal ni mu sewee woon.
Ndeysaan.
Moo tax da nga leen di xam.
Xale yi ndaanaan lañ.
Boo leen xamee day rapporté bi day neex.
Ndeysaan, bëre nañ.
Mais boo leen xamul di nga si juum.
Waaw waaw.
Hop hop, mbiskit du dem si soos.
Loolu la demee.
Mais Papa Kane mu ngi def ay preuve ci lamb.
te ñaari xale yi ay ndaanaan lañ. Ñu ngi def ay preuve, 9 points lañ jël.
Lañ.
Ndeysaan.
Dafa bëgg a jeexal combat bi te amul atu yu ko jeexal.
Ndeysaan.
Dafa bëgg a forcer jeexal mais amul atu yu jeexal.
Noonu la demee Jaajëf.
capable ba. Hop hop hop.
Xam nga la nga war a def. Fekk ma taxaw.
Merci, merci.
Mais Pape, li nga bëre rëy na de.
Waaw, gis nga de, dañoo nekk si ginnaaw suñuy mag rek. Yàlla xam na ko, si ginnaaw Pape, ñoom Pape Thiam, ñoom Marley, ñoom Gabar réparé, Modou Colobane, Arsenal. Xam nga ñooñu ku nekk seen ginnaaw par force da ngay mën a bëre. Attroupement Bato Mok ak at numéro 2 ku nekk seen ginnaaw yàlla xam na ko da ngay mën a bëre par force. Billaay wallaay.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama sixième combat.
Ñaata victoire?
Cinq victoire, benn défaite.
Ah.
Waaw.
Ren ñaata yoon nga bëre ren?
Man.
Waaw.
Ren benn yoon laa bëre.
Beneen mooy bii.
Waaw, bii mooy bii. Mooy bii dama bëre woon si la mu ngor caatu Rebeuss laa mujjee bëre. Maa ngi nongolo si laa am ñàkkee. Maa ngi nongolo numéro 2. Waaw. Si laa ñàkkee ma defarwaat. Ñëw yàlla suñu borom suturaal ma mais man ndam lu seddu guy. Maa ngi sant yàlla bu baax. Billaahi wallaahi taalaay. Ah, saa yi daf ma xeeb.
Li ngeen bëre.
Daf ma xeeb. Waaw, mu tax ma dama ko seeraan, dama ko xam. Tax boobu du ma si daan. Man damay contact ak ñu ko ëpp doole, yàlla xam na ko, te dañ may tax ba mu sori duñ ma si daan. Ki man jaaxul ma. Bu ma taxee dama fi taxu mu bàyyi ma, ma jàpp ko am ko jaxabal laal ko mu këpp, jeex na.
Ma gis ni ko jaxabal bi mu këpp, da nga ko yokkal sa bopp.
Waaw, dama ko yokkal sama bopp, waaw. Dama mën a bëre, yàlla xam na ko. Billaay wallaay, combat yi ma fi jot a bëre yëpp ah warewu ma sama bopp parce que combat yi matul ay seconde, ay seconde matu ko. Mais maa ngi sant yàlla bu baax. Sama papa su ma daanoo ko mën na laa koy xoolee.
Yàlla xam na ko. Sama papa xaram la jaay si tabaski bi 300 000 def ko si lamb ji. Kon xam nga kooku amoo fayam laayal toos mais sama nijaay la lamb lok barki alxuraanul karim. Lamb sama nijaay la. Kii sama jàpp waa ji. Bu mag dama doon lamb. Billahi wallahi taala. Merci, merci.
Mbokk yi, grand combat de la soirée, journée manager nga xam ne moo waroon nekk spécial bi. Grand combat bi mujjul am, ñu def ko grand combat. Mu war a dox ci xale bi nga xam ne moom mooy Cheikh Bary, di xale boo xam ne xale bu bari mbooloo la, di ndaanaan, waaye mu war a daje ak Appliqué. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi noonu, Cheikh Bary ak Appliqué. Ndeysaan, xale yi noonu, ey ñaari xale yi, grand combat baa ngi noonu. Cheikh Bary face à Appliqué. Oh, comme Appliqué moo nu wan ginnaaw, Cheikh Bary moom lañ jàkkaar lool. Ndeysaan, Appliqué ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bary. Tey samedi 5 août 2023, 19h54, fii ci arène nationale, journée manager yi. Ndeysaan, ñu ngi noonu, Appliqué ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bary. Waaye yow, Appliqué moom day mbéj wala day dóor ku? Ah, Appliqué ñëbul ku de. Ndeysaan, Appliqué ak Cheikh Bary, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Appliqué ak Cheikh Bary. Ndeysaan, Appliqué ak Cheikh Bary, ñoom ñaar ñi ngi noonu. Appliqué ak Cheikh Bary. Appliqué moom moo nu wan ginnaaw, Cheikh Bary moom lañ jàkkaar lool. Cheikh Bary léegi moo féete sunu càmmoñ, Appliqué moo féete suñu ndeyjoor. Di combat boo xam ne combat bu neex la, ñoom ñaar.
Cheikh Bary dafa mel ni lu ci waaj jeexal combat bi.
Waaw, Cheikh Bary daa bëgg a jeexal combat bi. Ndeysaan, waaye Appliqué mayu ko loolu. Ndeysaan, sànni na ñoom ñaar, mais buñ dajee rek.
Naxante la.
Waa, naxante la, mais buñ dajee rek mu jeex.
Mais buñ ne runkun.
Mu jeex.
Lamb ji jeex.
Ndeysaan, ñoom ñaar.
Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar.
Appliqué ak Cheikh Bary, ku ne kalkin ngay demee.
Jàppante nañ ay loxo.
Appliqué ak Cheikh Bary, ñoom ñaar. Appliqué nag mu ngi xeex, mais lu muy dóoree nii baaxul. Ni muy dóoree wóorul, te buy dóor au lieu que mu ngëb loxo yi, mais du ko ngëb. Waaw, mun na ci amee blessure, loolu wóorul.
Fracture la si am.
Wóorul.
Ñu ngi leewtoo.
Appliqué ak Cheikh Bary.
Cheikh Bary, Appliqué.
Cheikh Bary, Appliqué, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, journée ménagère yi.
Ñaari ngi leewtoo.
Samedi 5 août 2023 fii ci arène nationale. Ndeysaan, Appliqué ak Cheikh Bary. Arbitre arrêté na parce que ni ñuy bëree nii jeexalul lamb ji.
Ni ñu bëree nii jeexalul
Waaw, parce que ñoom ñaar ay xale lañ. Kon faaw ñu won amateur yi loo xamante ne si mooy dalal seen xel.
Moo tax arbitre soufflé waat na.
Appliqué ak Cheikh Bary.
Appliqué mel ni luy dem.
Appliqué ak Cheikh Bary.
Cheikh da koo gis.
Ñoom ñaar, arbitre àtte na leen, wax ak ñoom. Ñu ñëwaat, daje nañ. Lii la yow. Appliqué ak Cheikh Bary, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Appliqué, Cheikh Bary, ñoom ñaar. Congante bu tax ñuy wax amagul, waaye coup bu dal bu tax ñuy wax amagul. Appliqué ak Cheikh Bary. Cheikh Bary moom la ñu jàkkaar lool, Appliqué moom moo nu wan ginnaaw. Faaw ñu jàppante, buñ jàppantewul dara du am. Ndeysaan, arbitre ngi wax ak ñoom. Appliqué ak Cheikh Bary, ñoom ñaar.
Non, ñoom ñaar seen xeex sax baaxul.
Ndeysaan.
Non, ñoom ñaar seen xeex baaxul, du ñu xeex kat.
Ni ñuy xeexee baaxul.
Xeex yi baaxul. Ca waay jàpp na ko, daan na ko.
Daan na ko. Oh, Appliqué daan na Cheikh Bary. Appliqué daan na Cheikh Bary. Ndeysaan, combat bi jeex na. Appliqué daan na Cheikh Bary. Oh, xale bi ndaanaan la. Ndeysaan, xale bi ndaanaan la. Ndeysaan, oh, wul xale bi, waaw, mouvement yi daa rafet ci lambu. Oh, mouvement yi daa rafet ci lambu. Ndeysaan, ndaanaan la, waaw.
Mi ngi wane boppam.
Mi ngi wane boppam.
Affaire simb la fii.
Xam nga xale yi lii ñuy def daa bokk ci lambu.
Ndeysaan.
Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, Santaat sama ñaari waajur, santaat waa kër Seex na Seex Saad bi yëpp ak waa kër Maam Rawaan Ngom. Lamb ji wóor na alxuraan. Maa ngi sant sama ménager Matar Ndiaye bu baax. Mais lamb ji bañ ko jàppee, gars yi affaire yi dana am du am ak affaire yi moo tax affaire mu kale lu bëri. Ñun dernier moment sama supporter yi xaaj bi ñëwuñu. Damaa am kersa sax, mais lii ñun lii yëpp la ñuy duy. Dañoo foog ni lamb ji du am ba ajuma lañ jeudi la ñu woon ne day am.
Ci réew mi la, réew mi la. Yàlla na jàmm am ci réew mi ba lépp mën a doxaat. Mais combat bi ñëwul ñu ci combat bi, benn benn cong la mu jeex.
Waaw, non, man ñii signature bi loolu laa ko waxoon, ñii duñ samay adversaire. Lamb ji si lu mu ko wekkoon si gàllaaj, si gàllaaj la ko wekkoon. Fu ne dugg na ko si àll bi. Chaque jour fu mu dugg ñu wax ma fu mu dugg, wax ma lépp. Mais entraînement ba wóor, entraîné ba wóor kongu la ñuy def, ñaan lu suñ yaram ba kenn duñu mën a jàpp. Lu si des yaa koy mottali si biir géew bi. Melem cong ma non, ñii du maag ñoom, du maag ñoom. Dama ko doon juumloo rek woo ko si xeex bi, mais xeexloo wuñ ma sax. Bi mooy sept combat, benn defet, sox bu ndaw moo ma daan. Ren def naa trois combats, trois victoires. Billaay wallaay. Merci waay, di leen jaajëfal yéen ñëpp.
Noonu la demee gars yi, journée ménagère la woon. Ménagères yi ñoom ñoo ñu fi woo woon fii ci arène nationale bisub la 5 août 2023. Tey gis ngeen boole nañ fi ay xale yu am mbooloo, waaye xale yoo xam ne ay xale yu am jom lañ, yu mën a bëre, mën a neexal bis. Gis ngeen Cheikh Bary moo mujj bëre grand combat bi moo ko appliqué. Noonu la mujjee appliqué, moo mujjee am tam ci kawam. Waaye Cheikh Bary xale la, lamb da koo soxla, dañ koy encouragé di ko wax mu liggéey jiwaat ñëwaat, am na cër ci lamb, na xool li ko manqué mu yokk ko. Ki nga xam ne mooy appliqué, ñu ngi koy félicité, di ko encouragé, di ko wax ne lamb buntu lambam ubbeeku na, na doxal dem. Noonu la demee woon saa su ne ñu ciy ànd ak ñi nga xam ne ñooy sunu ay naataango di Jël bi TV, ni ma leen ko waxee woon, nga xam ne mook Sénégal Diaspora ak sunu People TV jamono yi ñooy tukkal àdduna.
Waaye fii laay daal di sàccee rek daal di dugg si.
Di toj dëkk bi.
Ah, fii laay daal di sàccee rek daal di dugg si, ñu ànd ak Baye Fall bi nga xamante ne mooy jaay café gi fii ci arène nationale. Borom café gaa ngi noonu. Nee naa lu mu jaayal ci café baaxul. Waaye nee naa la Thiandoum tey ki nga xamante ne muy Cheikh Bary dafa ñëw bi mi avant moo ñëw waxoon na ko. Ne woon na ne maa ngi dem, mais Baba Jaxal dafa daanu. Mu dégg ci lu ne, nee na lu ne mu ngi ko ciy dégg, moo ko jaay, moo ko saraxe. Lamb du noonu. Bisu defet bisu defet la, bisu ndam bisu ndam la. Kon yéen ñi nga xamante yéen nekk sam-sam yëmbal côté boobu, dajaloo leen, ngeen def benn say, ngeen toog waxtaanaat seen biir yéen ñëpp, parce que da ngeen a bokk ci làmb. Làmb nee naa la jàmm gën. Yëmbal benn barak, sam-sam 1 2 3, yéen a moom làmb.
Ndeysaan.
Kon tey nañ bu jàppante bu baax, gën a booloo jàppante de. Cheikh Bary xale nga, demal nga defaru jiwaat. Di félicité bu baax a baax ki nga xamante ne mooy appliqué. Te loo ca xamal intellectuel la.
Appliqué.
Appliqué bac lamb. Dañ koy seeti place am, parce que fi papam nekk, bureau papam moo ko yor. Camion buy wàcc moo koy compter, mooy def décharge yi, mooy bind, muy def lépp. Kon appliqué xaar ñu, man ak suñu people ak Sénégal diaspora dinañ ñëw ci li nga xamante ne mooy sa place. Mbëri uti ji leen métier, parce que lamb kese du métier. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm càndum bu baax a baax a baax a baax a baax. Kenn du moom ci miim réew. Waaye nag ñuy waaj safar gu rëy.
Moom laa doon wax léegi.
Ñu ànd ceeg ki nga xamante ne mooy Amdi Moustapha.
Le 20 août.
Kennal Cheikh Modou Kara.
Waaw.
Nee naa la kenn du Cheikh Modou Kara. Kenn du Cheikh Modou Kara.
Kenn du moom.
Waaye kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Mais safar googu xam nga du yomb.
Non, le 20, le 20.
Le 20.
Le 20. Te Amdi nee na daf ñuy ñëwal laxasaay, dinaa ko wax mu def ko 4.
4.
Ndax càndum dafa war a laxasaayu.
Laxasaayu, waaw.
Bamba laxasaayu, Bamba laxasaayu, ma laxasaayu.
Du yomb.
Le 20.
Le 20 août.
Fële ca Kër Massar. Nee naa la du yomb, cité pénitentiaire.
Du yomb.
Ñëw leen yéen ñëpp, yendu lay doon.
Noonu la demee.
Sëñ bi 22h mu daal di dugg si.
Ndeysaan.
Ba 1h du matin.
Ndeysaan.
Nee nañ Baye Fall lañ fi woo, woowu ñu nag benn Baye foo.
Waaw.
Baye Fall yi lañ ci woo. Taalibe Cheikh Modou Kara yi.
Ndeysaan.
Kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul.
Kenn du moom ci mim.
Kenn du Cheikh Modou Kara.
Kenn du Noonu la demee.
waaye kenn du Fallou Galas Baye Mbène. Kenn du moom ci mim réew.
Noonu la demee woon matu, ñu ngi koy kontaanee di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye Thiandoum ni mu ko waxee, safar la goo xam ne am ni Moustapha di sunu mbokku taalibe moom moo koy waaj, muy jour bu le 20 août. Ñu ciy woo mbokku taalibe yëpp, képp kuy dund Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Birit, ñu ngi lay woo ci jour si le 20 août, ñu ñëw ànd ak moom sant la ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Noonu la demee woon, ñu ngi kontaanee mbokk yëpp, di leen bëggee, di leen jox seen wàcc waay. Waaye DJ Yves kenn du moom, saa su ne dañ koy jaajëfal moom it di ko kontaanee. Thiandoum moom moo nekkoon ci cadrage bi tey nag, gisu leen ko, waaye tey Thiandoum li mu sànce, hey Thiandoum, Sa sponsor kan la? Wax ma ko. Waaye Seydina mu ngi nii di ndaanaan.
Waaw, xaar ma ñëw.
Seydina.
Xaar ma ñëw, xaar ma ñëw.
Balaa ngay dem dama lay koñe.
Waaw.
Ñaari xale yi, gis nga Cheikh Bary li mu bëree ak Appliqué.
Mbari 2 face à Appliqué. Dañoo boole ñaari mbër yoo xam ne seen style dafa uute. Seen xel dafa uute, seen xalaat dafa uute. Mbari 2 undu la, wëndëng la. Bandi géew la. Bandi salte la biir géew. Mbari agresseur la biir géew. Appliqué, c'est un gars qui est doté d'une intelligence capitale. C'est un intellectuel. Intelligence en mouvement moom lay def, tactique moom lay xool. Ak Appliqué bu gisul ouverture du dem. Des fois bu gisul ouverture, moom mooy créer ouverture, moom moo lay aspirer. Yóbbu la fi mu bëgg nga àgg fa pour mu mën la déstabiliser, bëreeg yow daan la. Mbari ñëw na indi fougue de jeunesse. Appliqué ñëw bëreeg intelligence. Nax na ko, daan na ko.
Jël bu leer.
Jël bu rëy. Léegi nag Appliqué, sept combats, une seule défaite, six victoires.
Yoonu làmbam ubbeeku na.
Coow li moo demeewul noonu, mais dafa prouver li mu def ci palmarèsam, néew na ci ay moromam yu ko fi def. Gars yi nañ ko jël, waaye nañ ko jël tey balaa suba. Xamal tax Appliqué defee la. Gis nga ni nga koy gisee noonu, yar beeg teggin beeg yooyu noonu. Dafa ñeme entraînement. Appliqué dafa mën a bëre. Appliqué maanaam du kuy dox di wane ne man dama am fit, mais man natt naa ko, xam naa ne fit bi dafa rëy.
Daa ñeme.
Dafa ñeme. Léegi nag nañ ko ci boole tey balaa suba. Nañ ko jël tey balaa doole jee gën a bëri. Parce que suba day gën a bëri ah. Buñ ko bàyyee ba déwén day entraîné waat gën a fees.
Macha Allah.
Gars yi nañ ko
gis nga làmb ni mu neexee. Ban message ngay lancé? Fan yii yëpp gëjoon nañoo bëree. Ban message ngay lancé jeunesse bi ak li xewoon ci
Yàlla na jàmm xew, yàlla na jàmm xew sunu réew. Jàmm ci la lépp xaj. Bu jàmm amul kenn du bëri. Weekend passé dañ ñëw ba fii, man dama ñëw ba fii fekk gars yi di tekki baas yi di yóbbu. Léegi nag gars yi ñu ngi naan politique bi, ñeneen ñu ngi critiqué CNG bi, du CNG bi. CNG bi dafa am ay ordre yoo xam ne ci kaw lay jógee. Buñ ne leen on arrête activité bi, nañ ko arrêté, dañuy arrêté. Yaa ngi may dégg? Ne nañ leen arrêté leen, arrêté nañu. Léegi sàkku nañu pour nañ leen nañ ubbiwaat mbir mi. Ubbiwaat nañ ko. Sant Yàlla, mais wax ji mooy jàmm rek am solo. Politique yoo kii mooy falu yoo, kii mooy falu yoo, nañ ko def ci fair play. Nañ ko def ci diplomatie. Nañ ko def ci démocratie. Fallou, ñun élection 2000 fii la ñu fekk. Abdou Diouf, Ablaye Wade. Abdou Diouf jóg na dem, Ablaye Wade toog, y avait zéro mort, zéro blessé en 2000. Fekkee nañu loolu. Léegi li ñu gis fii depuis 2021, 2022, 2023 bi, li ñu gis, film bi ñu gis Sénégal neexul. Mësuñu koo gis suñu réew. Ay nit ñuy dóor ay balles réelles, ay cocktail molotov, ay yu kenn xamul. Yenn ñi manifestation, ñenn ñi dem rax ci di ci agressé. Loolu xamuñu ko sunu réew. Am man daal li may ñaan mooy yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Yàlla na jàmm yàgg fekk mois de février. Ñu organiser élection. Ku war a falu falu. Sunu réew continuer naat avancé.
Amiin.
Yaa may dégg? Sunu làmb ji tamit. C'est que Macky Sall nee na jóg na. Sant Yàlla, man maa ko wax keroog, dama koy réitérer. Man maa ne Macky Sall bëggul làmb. Man maa tey maa ko wax. Man je suis un Haalpulaar.
Yaa jël risque bi.
Man sama yaay Sall la sant. Kon Macky Sall sama nijaay la. Mais man maa wax ne Macky Sall bëggul làmb. Yaa ngi may dégg? Su bëggoon làmb du ñëw 2012 rek, 2014 sponsor yëpp daw génn. Man dama jàpp ne sponsor yi dawuñu, dañ leen a dàq. Yaa ngi may dégg? Bi fi Ablaye Wade nekkee, sponsor yi dañ fee nekkoon, du ma tudd ay tur, mais amoon na sponsor yi daan yëkkati 500 millions teg ko sur la table, jox ko promoteur pour mu tëgg làmb. Yaa ngi may dégg? Léegi nag bu Macky demee, beneen président buy ñëw, nañ ko teel a avertir ne ko ñun làmb mooy suñu yëf. Ñun làmb la ñu am, làmb la ñu moom, làmb la ñu bëgg. Football bi, sant Yàlla, on est champion d'Afrique en titre. Ñu ngi supporter suñuy joueurs. Mais làmb fii au Sénégal, ku supporter wul làmb, supporter woo dara.
Mooy suñu sport national.
Bu ñu rayal suñu làmb te kenn te nag ma xal benn affaire. Kenn mënul rey làmb. Gars yi am na ñuy wax naan làmb yàqu na, làmb yàquwul de. Làmb du mas a yàqu.
Macha Allah.
Billahi wallahi taala, bëgg a yàq làmb yaa yàqu.
Macha Allah, noonu la demee. Mbokk yi ñu doon seetaan, bég nañ ci yéen, di leen kontaane. Ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen journée fii ci arène nationale. Jaajëf gars yi.